Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Champion, salaamaaleykum Thiatou Ngaskop. Salaamaaleykum mbokk internet TV, yéen ñi seetaan ci Bakakak TV ak 100% bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu dalaloon fii tey benn champion, ñu koy wax Thiatou Ngaskop. Thiatou Ngaskop nag, bu dee côté Bawol, ñëpp xam nañ ko ci làmb. Ñu naan Thiatou Ngaskop, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm, di bëgg waa internet bi yëpp, di la bëgg yow mii. Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax. Waaw, naan leen Thiatou Ngaskop xale la boo xamante ni instant yi dafa nekk ci yoon quoi, instant yi dafa nekk ci yoon te bëggul benn côté quoi.
Bëggul kenn ku ko téye. Waaw, Thiatou Ngaskop, bu ñu ñëw di la laaj, ndaxte bërëb bi, lan moo waral Thiatou Ngaskop? Ndax dañ ko opté di ko wax, wala lamb ji moo la foog yóbbaale la ba nga naan Thiatou Ngaskop?
Non, Thiatou Ngaskop comme kii rek ni ma la wax rek, mais Ngaskop moo bëri champion. Waaw, ma ñëwoon doon seen rak, gën faa nekk xale. Tax ma ñëw tanu ci Thiatou Ngaskop bi, ndax dinaa nangoo doon seen caat, ndax ñoom ñëpp samay grand la, ñoo féete ci kaw. Moo tax tey ma taamu Thiatou Ngaskop bi, waaw.
Thiatou Ngaskop, ñu bëgg laa laaj, bërëb bi danga koo don wala dafa nekk loo xam ne opté la rek nga bëgg ko dugg ci?
Non, bëre bi dama ko doon, ndax sama papa di doon bëre, mosul daanu ci làmb.
Ah, mbaa yow jël nga tànkam comme mosul am defet ci làmb, mbaa yow jël nga tànkam?
Mais man moom maa ngi ciy góorgóorlu bu baax. Maa ngi ciy góorgóorlu bu baax, di ci sant Yàlla bu baax.
Bëgg nañu xam Thiatou Ngaskop ñaata drapeau la am année bi ak ñaata drapeau la ñàkk, victoire yi mu ñàkk.
Non, Thiatou Ngaskop année bi, boo bëggee dégg-dégg, ñaari drapeau la ci am ak benn final ñu daan ko. Yéen yi des yëpp ay demi final la, ay quart de finale.
Ay demi final ak ay quart de finale. Est-ce que mën nga ñoo compter ñi nga xam ne jot nga leen a daan ci fi làmb, ci final yi?
Ci final yi, benn premier, sama première finale, sama xarit la àndaloon, Seexu Us xanaa Seexu Ousmane. Ñu ànd, bi ñu demee dañuy bëre ba daje final rek maak moom. Pare mu may ma quoi, ma jël ko. Mais beneen bi moom, ki ma ci daan xaw ma ko, ndax ab gan la woon quoi, mosuñoo daje, mooy loolu.
Waaw, Thiatou Ngaskop, tey yow yaa ngi ci lutte simple bi wala yaa ngi ci lutte avec frappe bi?
Non, man maa ngi ci ñaari yëpp, mais instant yi lutte simple bi moom instant yi moo gën a nekk sama kii, sama
Moo gën a nekk sa vision. Est-ce que yow lutte avec frappe bi mos nga am combat Dakar wala say combat village rek la yem, Bawol rek la yem?
Waaw, samay combat village rek la yem.
Village. Looy xaar ci fii nag?
Non, fii xëy na dafa jotagul rek, dama jàpp ne lu jot yomb.
Dafa jotagul. Est-ce que gars yaa ngi lay contacter, promoteurs yi, wala déggagoo benn problème, wala gars yi dañoo nangu dalek sa avance?
Non, gars yi moom kenn contacté gu ma, ndaxte man boo bëggee dégg damaa nekkul ci écrit.
Da ngaa nekkul ci écrit.
Waaw.
Mais yéen mbër yi, loolu mooy seen problème, ndaxte am naa fi ñetti mbër yoo xam ne dalal naa leen, loolu mooy seen problème. Te tey est-ce que ku leen joxoon avance tey bu ñëwoon du ngeen mën a bëre, ndaxte affilié wu leen ci benn écrit? Est-ce que jotul tey yéen mbër yi nga xam ne yéen ko opté, mu nekk seen bëgg-bëgg, ngeen def daas fanaana am frappe bi ak simple yi, nga xam ne ëllëg lu leen bett di ngeen ci mën a compétir?
Waaw, loolu moom bëgg nañ ko moom, mais dañoo amagul.
Da ngeen a amagul.
Waaw.
Mais est-ce que yéen a ngi contacter écrit wala ngeen xool écrit bi ngeen doon ngeen dem affilié wu ci?
Non, man moom damaa defee ne sama ginnaaw grand rek laay topp, muy 37 coups. Fu mu mënee ñu dem, man dinaa ànd ak moom dem.
Mais est-ce que moom am na licence frappe?
Moom, ah, damaa jàpp ne am na licence frappe.
Mais loolu nag tardement la ci yéen, di entraîner guddeeg bëccëg te moo am affilié ci benn écrit, amul sens.
Non, loolu moom amul sens moom ne, mais ñun moom comme niñ koy taamu defee rek, suñu wàccee léeg damay ànd ak sama grand Jam Jeng ak 37 coups, ñu dem géej def entraînement. Léeg-léeg fajar gi bàyyi àll mi nga xamante ne sama grand la, sama lépp la. Waaw, moom fayuma ko dara, moom moo ma bëggal boppam rek. Saa yu xëy Saa yu xëy moom dama may woo téléphone ne ma kaay ñu dem entraînement.
L'infatigable.
Suñu demee tam dinañu teg lu métti, nañu teg lu neex tamit. Ñun tam dañ koy nangoo tegoo, ndaxte moom bëggul dara lu jàppale ñu. Waaw, teg ñu ci yoon donc moo tax dañ ko ciy jaajëfal moom itam.
Mais yow, année bi ban sortie nga gis am sortie bu gën a métti ci yow?
Non, sortie, non, damaa defee ne aw ma sortie boo xamante ne nii moom métti na ci man wala mu jaaxal ma.
Bu la métti wala mu jaaxal la.
Non.
Mais yéen, lu tax yéen bu ngeen nekkee ci làmb bi saf xorom, te bu ngeen génnee daal moom, waaye yow moom dangaa saay saay ci àll bi, saay saay ci biir, te yaa ngi ne mel ni saa waay wala Li nga jàkkaarloo, caméra yi nga jàkkaarloo moo tax ñeme woo wax. Ñun xam nañ la, waxal rek.
Du question loolu.
Non, non, il faut nga wax.
Billaahi, du question loolu.
Lan la nag?
Man du ma ragal.
Lan la?
Non, man nii laa mel naturellement man.
Waaw, yow koy wax man. Man ngay wax ne ni nga mel.
Billaahi.
Saa waay, xamante nañ de.
yow da ngay Moo xamante nañ, loolu dëgg la.
Bu dee caméra yi la tiim moo tax nangoo wax, di nga wax. Forcé da ngay wax. Waxal.
Man li may wax ni noonu laa mën a waxee nag. Noonu dangaa bëgg ma changer wax wala lan la?
Waaye yow tourné du taxaw ngay nataal, say mbokk a ngi nii, xam nañ la bu baax.
Waaw, loolu am na.
Mais yow tey foo visé sa, foo xool sa visé sa bopp pour tey, pour opter nekk champion, booy ñan nga def royukaay instant yi?
Ñi ma def royukaay, comme samay grand yi fi jaar rek, ay ñoom 37, ñoom Thiaw bu Ngoy ak ñooñu, ñoom laa def royukaay quoi. Te man chaque jour maa ngi topp seen ginnaaw. Waaw, buñ ma nee defal lii ma def lii, buñ ma nee bàyyil ma bàyyi.
Est-ce que lamb ji yéen gis ngeen ci tey xane doomu Ngoy boo xam ne jóg na pour jàppale leen ci lamb ji?
Non, instant yi nag loolu lañ xaw a manqué le, ndaxte buñ ko amoon, Zalik promoteur moo fi nekk koo xamante ne war nañoo mën a jàppale, te instant yi damaa defee ne xëy na doole bi moo tolloogul noonu quoi.
Waaw, doole moo tollagul noonu.
Waaw, mais
Yal na ko Yàlla defal li gën ci moom.
Amiin.
Ku baax la.
Mais bëgg nañoo jàppale fa bu jàppale yam. Waaw, mais dooleem xëy na moo tolloogul noonu ak ñàkk jàppale comme ni gars yi di def rek.
Ndaxte nee na technique du taxaw ni ñu nataal, ndaxte souvent li ñuy wax rek, nit ki moom booy nat sa doole, ñu bari dañuy téye seeni loxo ba ne nañ xam xaar ba xam borom fi muy jëm.
Waaw.
Loolu moo ñuy lor. Mais yéen, est-ce que yow ba nga commencé dugg ci làmb ba léegi, yaa ngi gis benn, bu dee benn yoon sax, aide sociale yoo xam ne ay nit ñoo xam ne jàppale nañ la ko ci say bëgg-bëgg?
Non, ku xanaa ku mel ni samay grand rek, comme ñoom Daabo ak samay boy yi nga xamante ne ñoom lay àndal guddeeg bëccëg daal.
Ak fan sa
Sall Gueye, Aliou, ak samay boy yu bari yoo xamante ni bu ma compter damay juum quoi.
Ah. Mais est-ce que jógagul maanaam ñi nga xam ne ñooy doomu Ngoy, nekk autorité Ngoy, subvention yi nga xam ne day ñëw ci mairie bi pour sport bi, mu jàppale ci jeunesse bi? Ndaxte bu ñu ne sport dañuy généraliser. Mais dama gis ne sport bu ñu koy def léegi dañu ne presque nawetaan yi rek, mais sport dañ koy généraliser. Est-ce que loolu mos ngeen cee dox pour ñooñu jàppale leen ci?
Non, man moom duma la fen moom, mais mosuma cee dox, mosuma cee wax. Waaw, ndax dama jàpp ne tey ab gone laa. Am na mag yoo xamante ne ñoo ngi sama kanam. Xëy na buñ jógul di wax ci loolu, man xëy na man mi di gone gu ndaw war topp seen ginnaaw, duma jóg di ko kii quoi. Waaw.
Mais Thiatou Ngaskop, tey bu ñu la joxoon combat, di nga ko jël?
Bien sûr, dama koy jël.
Mais dafa am, amoon na sa combat bu ma doon dégg, bu ma déggoon gars yi di ko laam-laamee. Lu waral combat bi bu antu?
Xëy na ñàkk communication rek.
Ah.
Ndaxte loo xamante ni ñun dañoo lekk suñu avance ba àgg ci préparation, nekk ci préparation bu métti, waa di entraîner, di ko waajal ba mu des ay presque semaine, ñu ne combat bi mënatul nekk. Xam nga ne loolu dara gënu koo métti ak entraînement ak préparation làmb ni mu mel ak ni mu toll, loolu neexul.
Léegi nu ngeen préparé léegi? Da ngeen a daas fanaanaat wala nu mu demee noonu?
Mais instant yii comme ni ñu doon def rek, entraîner, ñëw, heure tëdd jot nga dem tëddi.
Mais yow instant yi yan mbër nga visé sa kanam yoo xam ne sa combat bu tawoon di nga lekk avance bi?
Non, bari na.
Ñu mel ni ñan?
Non, instant yi moom bëgguma laa wax ni kii turu kii wala kii ak kii.
Non si, ndaxte am na ñu lay soxla, am na ñu soxla say combat, te fii la ñuy jaar pour teg sa combat, dafa war a leer.
Mais instant yi tey, ku soxla sama combat tey, yow yaay xool koo xamante ni nii, moom moo xamante moom moo ma ñeme nga tëgg combat bi, ndax man instant yi pare naa pour ñëpp.
Ah. Pare nga pour ñëpp. Mais dafa am ñoo xam ne tey dañoo taxaw pour di xaar sa combat ak ñooñu, te am na ñoo xam ne seen combat fi mu ne nii ñu ngi naan bu ñu ko tegoon tey dër bi la. Ñooñu laa bëgg nga citeel ma ci ñaar, ndaxte man xam nga xam na na leer rek.
Non, promoteur yi ci boppam ñoom xam nañ ñi nga xamante ne bu ñu leen tëggoon sama diggante.
Non, waxuma Promoteur yi, yow sa bopp laa laaj, laajuma promoteur yi, yow laa laaj.
Man nga laaj.
Waaw.
Mais damaa ne tey bu demoon ba war a am tey, ñoom xam nañ combat boo xamante ne nii tey bu ñu ko tegee sama digganteeg ñoom, der bi lay doon.
Der bi lay doon.
Waaw.
Mais dama Dafa am combat yoo xam ne dañ koy dox.
te booy yi bëri nañ.
Magal, le lendemain magal, stade Amnesty bu Bambey. Am na ñoo xam ne ñu ngi riw ma sa combat. Dama bëgg nga citeel ma ñaari boy ma xam.
Tel la maanaam ñaari booy.
Waaw, ñoo xam ne combat derby, combat de choc la.
Ndaxte ñooñu ñu ngi taxaw di déglu lan lañu fi jëlee tey.
Ndaxte tey boo bëggee dégg-dégg, xaw ma kooba lañ koy wax, kooku tey maak moom sama combat ak moom demoon na ba taxaw, mais moom xaw ma lu tax mu delloo avance am.
Kooba fan?
Kii Ngoy la dëkk.
Kooba bu Ngoy.
Waaw.
Boobu combat
dañu naan ko Petit Reug Reug.
Ko boobu soxla boobu déggoon naa ko.
Waaw.
Dama bëgg mu leer rek. Ak ban?
Maanaam daal yéen booy daal moom dama mënul di jàpp seen
Kon yow sa diggante Kooba tey bu taxawoon, di nga lekk avance?
bu Bu taxawoon tey dama koy lekk.
Fii nga toog ni Kooba dina fi toog de.
Waaw, incha Allahu rabi, ñun ragaluñ loolu, ragaluñ loolu, ñun ay gone Ngaskop lañ.
Mbaa doo def ni gars yi di def?
Non, comme?
Laaj ko mbaa ñu jox la ko nga daw, nga daw dellu avance, wala nga wax loo xam ne da ngay delloo dellu ginnaaw.
Non, bu delloo avance naroon am kon ci bu njëkk walaa koy delloo, mais moom dem na bu ñuy war a jël daje tey jëli avance, moom mu ne mënatul jëli avance.
Lu waral loolu?
Mais dama xam.
Dafa ñemeetul wala dafa topp sa palmarès?
Mais man dama comprendre.
Ah.
Waaw, ndax bu dee palmarès moom xëy na gënuma baax palmarès.
Ah.
Ndax tey maak moom dañuy daj ci làmb lu bari, moom mu daanu, man ma continuer.
Ah.
Waaw.
Mais làmb nekkul noonu, làmb ku nekk sa wërsëg la rek.
Waaw, ku nekk Waaw, loolu moom am na moom.
Reenu ñambi la.
Bëre moom reenu ñambi la, fu nekk lay demee. Waaw.
Mais yow nooy tàggatoog sa mbokk yi wala looy waxtaane sa yeneen mbokk ñi, sa yeneen naataango yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, nga bokkoon ak ñoom terrain bi, ngeen bokk benn tournoi, parfois nga am, parfois nga ñàkk, ñooñu doon ñàkk, loo leen di encourager ak loo leen di conseil?
Ah, di leen naan nañ xam ne Yàlla baax na rek, beneen yoon mën naa ñëw mu gën a yomb ci ñoom. Waaw, affaire bi moom boo ci tolloo moom tu nekk gone gu ndaw, bul di décourager. Boo daanoo da ngay jóg nga yëlbu, xam ne ëllëg Yàlla mën na laa may. Waaw, ñun noonu la ñuy dundee, mais daanu nekk foofu di métit lu wala yenn yi, dañuy xam ne ndogalu Yàlla la. Waaw.
Léegi yow looy wax say supporters ak say encadrement, ndaxte nee nañ làmb ji léegi supporters yi ñoo ko yàq. Looy asoo ak wala looy xelal say supporters ak say encadrement?
Non, samay supporter moom xëy na di leen jaajëfal rek, di leen bëggee tamit. Waaw, ndaxte awma seen fay. Fu may jëm fala wala fuñ ma woo su may dem ñoo ngi sama ginnaaw, bàyyi luñ ma dara. Bëgg nañ ma tamit. Waaw, mais tey samay supporter dama defe ne mosuñoo yàq làmb.
Mais Olof Njaay ne na xodeekul balaa ngay làkkale.
Waaw.
Ndaxte lambu Bawol dafa xaw a doy waar. Dañoo bëgg làmb, mais làmb dafa mel ni bëgguñu, ndaxte dañoo xamul sport à 100%. Te ki xamul sport à 100%, boo ko ci bëggee dugal mën na laa influencer leneen. Looy waxaat ci ñooñu?
Non, ñun xam nañ sport sax, mais xëy na respect bi mu laaj moom lañ ko jox.
Moom la ñu amul.
Waaw, ndaxte booy xool ay côté Siin yooyu, ñoom ñoo ñu gën a respecté làmb, ñoo ñu gën a respecté sport. Comme tey làmb bu amee nii, comme gars yi bu ñuy bëri nii, ñuy daw di dugg ci biir làmb ji yooyu, boo génnee côté Siin yooyu amu fa, ñoom dañuy toog seetaan normal, kenn du yàqal sa morom, amul yàqalaate.
Est-ce que du affaire bi yabee la wala xeebel moo waral loolu?
Ah non, affaire tu yabel wala xeewel nekku ci.
Lan la nag?
Mais daa am ñoo xamante ne dañuy dem ba dañuy nangu seen doole, jàpp ni lii moom ñoo war a def lii te lii ma war a def nii kut koo kut mooy am.
Est-ce que loolu bu ëllëgee du am fu mu leen di indil ay gàllankoor?
Mais mën na leen indil gàllankoor, bien sûr, mën na leen indil gàllankoor yu bëri. Mais man moom xam naa ku mel ni man moom doo ma sa yàq làmb, ndax man bu làmb amee booy bu ñu def loo xamante ni waruñu koo def, man dama leen di calmer. Waaw, ku may calmer nag, boo mënul calmer wu, man damay dem ma calmer sama bopp, du ma yàq làmb, ndax man dama jàpp ne man mbër laa te ëllëg nit ñi war nañ maa topp di xool ci man. Loolu moo tax du ma yàq làmb.
Kon gars yi dégg ngeen ko, nee na man du ma yàq lam, du ma ànd ak ko yàq lam. Kon surtout ñun waa Bawol war nañoo jox lam àqam, ndax dafa doy waar te dafa louche, te loo ci def rek kenn ku ne gis sa bopp. Kon nañ jàppalante di ñaanlante, bu ñu duggatee ci lam ñu def fair play. Ñu leen ne nag samedi prochain ak dimanche am nañ fi invité yu rëy fii ak Bakakak TV. Ñu invité kan? Muy Ablaye Niane, Ablaye Niane bu Bari Sine, invité Boy Bawol. Boo ne Boy Bawol nag, kenn ku ne xam na ko ci làmbu Bawol, muy Boy Bawol bu Bambey Séréer. Ñu ne leen rendez-vous à ne pas quitter. Fan lay amee?
Sur Bakakag TV en direct. Bakakak TV indi look bu bees, plateau bu ñu def fépp fu supporter nekk, mën ngaa woote ci service commercial bi, di jokkoo ak ndaw ñi, di wax ak ñoom, di leen seetaan direct. Muy nag look boobu bees boo xam ne dañ ko opté war ko teg ci semaine prochaine bi, di lancer appel yëpp ku nekk ci Bakakag TV wala nga koy seetaan direct, nga koy seetaan, jël sa numéro woote di wax sa mbër, di ko encourager. Ñu ne rendez-vous à ne pas quitter samedi ak dimanche, ñu am fi ay invité yu rëy yoo xam ne n'oubliez pas. Ñu ñëwaat foofu, Thiatou Ngaskop, ndaxte tey damaa gis souvent yéen bu ngeen demee ci làmb, maye bi dafa ëpp. Est-ce que làmb am na maye?
Làmb, dama jàpp ne tey boo bokkul ak nit ki benn dëkk wala ngeen di fréquenter chaque jour, maye amu fa yoon. Ndax man moom mosuma may ci làmb. Wala bu ma lay may tamit, di nga doon koo xamante ni dangaa sës ci man ba ama ci yow pexe, comme ni sama boy ni ñuy def, nga xamante ne chaque jour ñooy bokk contact. Waaw, bu dee toog ñooy bokk toog yendu benn place yooyu noonu.
Mais woykat bi da koo woy kaate njom jege yaay fa fab. Est-ce que maye jooju ngeen di maye du am lum leen di indi ay gàllankoor? Ndaxte nit ki li ngay def sa ngem yaa koy jéegaani. Gon lam bu ngeen ci maye am na fu mu leen di yàqal. Est-ce que loolu yéen a ngi koy sóoraale? Ndaxte day dem ba feewaloo day am seen diggante. Est-ce que yéen bés dina ñëw di ngeen see sóoraale loolu?
Waaw, ñoo ngi koy sóoraale, mais maye bi dafa mënul ñàkk en tant que ñi nga xamante ne dañoo ne ay xarit lañ, di ànd entraînement, di ñëw di bokk yendu. Waaw.
Mais Thiatou Ngaskop, loolu d'accord uma ko, ndaxte Sall Ndiaye, doomu Pa Robert Ndiaye bu Joal, ak Ablaye Ndiaye tase nañ benn taakusaan te ñoom ñaar ñoo bokk baay.
Waaw.
Mais kon loolu làmb amul loolu.
Mais loolu.
Mais loolu boo xoolee tey en général Bawol rek la am, te loolu day deñ.
Mais loolu mënul nekk bëre.
Il faut mu deñ.
Loolu
ndaxte bu deñul dina dem ba yéen seen bi dootu leen bëre.
Waa, mais am na ñoo xamante ne tey boo dajee ak ñoom di nga bëreek ñoom, mais tey ñi nga xamante ne moom ngay fréquentel di bokk ak moom entraînement, kooku mënul neex ba nga bëreek moom. Man moom mënul neex ba ma bëreek yow moom.
Mais est-ce que yooyu bu règlement sanction tegoo seen kaw dina leen arranger?
Mais règlement sanction amu fa yoon, ndaxte ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ànd di dem entraînement, di dem di ñëw, bokk lépp, xanaa ñooñu nag àdduna du neex nag bu ñu bëree.
Ah.
Waaw.
Te yow noonu nga ko gisee?
Man boog sama côté man noonu laa ko gisee, man du ma gisee kenn.
Thiatou Ngaskop, looy wax mbokk yi ak looy woote say am du jam ak say xarit, ndaxte ñëw nañ ci phase finale bi?
Waaw, sama mbokk moom xëy na di leen woon ñu gën a jàpp rek, waaw, te wa bàyyi. Waaw, ndax ñun seen doom lañ, waa Ngaskop, man seen doom laa, ak lu ñu mën di def tamit seen doom lañ koy defal. Kon nag nañ gën a góorgóorlu, ñun tam ñu gën a góorgóorlu. Waaw, bu ko defee ñu mën a am li ñu bëgg quoi.
Mais Thiatou Ngaskop, tey damaa gis souvent làmb ji waa Bawol dañ koy tiitaroo.
Waaw.
Mais ndamoo wuñ ko la, ana lan nga gis ci loolu?
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, ñàkk respect la rek. Waaw, bëgg nañ ko nii, mais comme cër buñ ko war a jox tey moom lañ ko joxul.
Looy wax waa Ngaskop, sama famille, sama village natal, ndaxte fa laa yaroo, lépp lu ma mën rek Ngaskop laa ko mëne. Ma leen di ñaanal kuluhum ku dëkk Ngaskop rek, yal na la Yàlla defal jàmm te mu gën ci yow. May yaa ñaanal tamit waa Bakak ak fi ma dëkk, surtout sama village natal, aw mañ leen lu dul ñoom. Ma leen di jaajëfal, di jaajëfal ñëpp. Thiatou Ngaskop, sa dernier mot ak say mbokk.
Waaw, sama dernier mot ak samay mbokk, xanaa di leen santaat rek, di leen gërëm. Waaw, te naan leen awma seen fay tey, awma seen fay ëllëg. Waaw, tey ndax tey lu ma am ñoom la, surtout sama grand Dabo Diouf 37 coups ak ñi nga xamante ne daal mënuma leen a compter quoi, ndaxte su ma compter rek damay juum.
Mais 37 coups am na fi invité dimanche prochain fii.
Waaw, 37 coups am na fi invité.
Dimanche prochain dama am ñetti plateau, ñoom ñett ñëpp ñooy bokk jeetaay. Du yomb de. Combat nag mën na cee soso, muy diggante 37 coups samedi la, dimanche la. Ablaye Niane bu baari dimanche la. Boy Bawol bu Bambey Séréer dimanche la. Mu nekk ñetti champion. Ana looy wax ci loolu?
Waa, loolu moom Ci ñoom ñett ñëpp koo ci taxawal rek combat la. Waaw, ndax 37 coups moom ak kooku mën di boole tamit wóolu naa ko ci. Ndax moom damaa defe ne moo ma teete ak lu ma ci mën tey moom moo ko def ci man. Waaw, bu dee fajar gi moom moo may yee ne ma jógal nga def lii ak lii, ñu dem, ma dem.
Olof Njaay dene na ab xele bu ñemee magayat féete ci ginnaaw di ko dey. Mais dafa mel ni li xesen ci sa yaram tey say mag ñoo lay dey. Man loolu laa gis ko.
Waaw, ñoom ñoo ko def ci man ak lu mu mën di doon. Bu dee ragal tamit ñoo ko def ci man, bu dee ñeme ñoo ko def ci man.
Mais am na koo xam ne wóolu mag yi ndax dafa xaw a saay saay.
Muy kat?
Ah, Daabo, kooku dafa kaccoore de.
Non, kooku borom baax la bilaay.
Non, kooku jubul de.
Non, kooku xëy na gaa yee koy tooñ rek, mais borom baax la.
Ah.
Waaw.
Mbaa meloo ni moom rek.
Non.
Aca nuyul gaa yi ñu tàggatoo bu beneen.
Waa gaay yi, maa ngi leen di bége, di leen jaajëfal bu baax. Waa tonaan leen Caatu Ngasko ba ngi nii, seen doom, seen rak, seen lépp. Waa baax.
Waaw, gon gaa yi dégg ngeen ko, Caatu Ngaskop xëy na xol bee fees ba am na loo xam mënatu koo yegle ak yéen. Muy lancé autorité Ngoy yëpp ak waa département bi fu waay mën a nekk, ngeen jàppale ko ndaxte ndaw la. Ñoom ñoo ko opté lam mu nekk seen métier, ñu bëgg ngeen jàppale leen ci. Ndaxte nee na Olof Njaay nee na balaa ngay ne naam nga ne fa. Bu ngi leen jàppalewul ba ëllëg ñu doon ay champion wala ñu nekk roi des arènes, boobaa dootuñ soxla aide bi ngeen doon wax. Kon léegi jàppale leen ñu dem del si.